Mbirub Aziz Dabala bi, yàlla na ko Yàlla yërëmati moom it ak Waali bu ndaw. Xamoon ngeen ne tiis daloon na Sénégalais yépp ay jamono ci ginnaaw. Ñu yeewu rek daal di dégg ne ñaawteef bu doy waar daal dina am foofu ca Pikine, rawatina ca booru Technopole. Ñu daal di faat ñaari doomu Sénégal, rawatina ay ndaw. Kenn ki tudd Aziz Dabala, keneen ki tudd Waali. Yàlla dogal na ni yaakaar naa ni pour mu mot at bëreetul. Ci weer bi ñu ñëw la, muy weeru màggal Tuuba bi, bu ma juumul, pour mu mot atu Yàlla. Amay sàmba sulabaal nag yi ko def, am na ñoo xam ne tegoon nañ leen ci loxo ba am nañ ci teg loxo. Ñu daa ñëwoon ci ki ñuy naan Nabou Leye, turam ñëwoon na si, ñëwaat, ñëwati ñëwati, mais moom ci diggante bi moom dafa mel ni am na liberté provisoire, mu ngi tàmbaambaalu biir taxawaalu biir Dakaaru Njaay Jal Joob ak li ko wër. Donc ñu toogoon fii nag di ko waxtaane, daan si def live, sénégalais yi bari daan ñu bàyyi xel ba sunu borom dogalit ñu ne woon it dañuy lancer cagnotte pour taxawu famille Aziz Dabala. Yàlla dogal ñu njëkkee ne cagnotte bi fii lañ koy defee, fii si kër gi, muy kër Kaliphone Sall. Sénégal yi daal di si wuyu, macha Allah. Ma ne benn dërëm bu mu jaar si Kaliphone Sall, na njabatu Aziz Dabala ñëw fii joxe seeni numéro Wave, lu sénégalais am pour dimbali ñu daal di leen koy jox. Léegi nag sénégalais yi daal di leen verser si numéro Wave ba mu doon plafonné ay jamono. Si diggante bi it Aziz Dabala amoon na yéene tabaxal yaayam kër. Xaalis boobu nga xamante ni moom lañ doon cagnotte, njaboot gi daal koy dajale, daa di mottali yéene Aziz Dabala, mooy tabax kër gi. Si diggante bi it soxla woon nañu avocat. Ñu ne woon it avocat ku ko bëgg it faaw nga fay. Si la ñu newaat nañ defaat cagnotte. Si la njaboot gi ñëwaat fii, cagnotte bi jaarut ci loxo Kaliphone. Ay daa ñëwoon fii, ñu ne lu waay am bu ko defee ñu jël avocat. Sénégalais tamit daal di yónnee ba si diggante bi Kumba Gawlo Seck si la duggoon ne moom it pare na sax pour boole si avocat am. Mais après finalement mujj bi amoon na ay détails yu sew ba taxoon sax man mi bégguma si woon jamono jooju, wax dëgg fa Yàlla. Donc après am ñu ma ñaan ma nekkaat si ba avocat bi ñu yaakaaroon moom it génn na àdduna jamono jële, muy maître Khoureychi bu ma juumul. Yàlla na ko Yàlla yërëm, moom it fekk dina Aziz Dabala. Mais maître boobu moo amoon yéene défendre Aziz Dabala ba recevoir oon na famille bi, famille bi daal di dem foofu. Ba famille bi demee foofu tamit, maître waxal na ko boppam. Maître nee na soxlawul dërëmu famille bi, dina ko def moo cabinet si 0 franc. Si noonu it ñu ne kon lu ñu kettaloon xaalisu avocat bi nañ ko dolli rek ci kër gi, sotti seeg def si la. Bon, si noonu am na ñu doon taal seeni panel tamit, dina it dañuy def justice pour Aziz Dabala. Ñëpp rek muy sénégalais boo si gis rek bëggoon na mbir mi def ko mbiru boppam. Mais nag coow li après daf see bëri, parce que man sama panel moom rien que la vérité, lu journaux yi doon bind si laay ñëw liir, daal di koy relater fii, ñu daal di koy waxtaane, sénégalais yi daal di dugg wax seen xalaat. Mais am na panel ya sa des doon taf Aziz Dabala du matin au soir. Panel yooyu dem nañu ba Yàlla rek la ñu accusé wul si deewu Aziz Dabala bi. Man nag xam ngeen Kaliphone lijjantiwul dara, ku ko saaga ku ko xas ak la yemale, nekkuma seen détail yooyu, yàgg nañ ma saaga, mosuma leen tontu, aw ma sax seen jot. Panel yooyu taxawoon ne dañuy défendre Aziz Dabala, dem nañ ba maanaam caakri bi dañ see sotti suuf, xajamal mbir mi. Sénégal daal boo bëggee dégg dëgg, panel yooyu taxawoon ne dañuy défendre Aziz Dabala, Yàlla rek lañu tuumaalul ne moo boomul Aziz Dabala. Ñoom daal, képp kuy sénégalais daal, jéem nañu li jën safato ne yow deew Aziz Dabala bii sa loxo génn si. Mbir mi nag dem ba mujj soof, parce que nag lu dul dëgg du yàgg. Mbir mi dem ba am ay coow, taf nañ fi ay théâtre kat, taf fay ay woykat ak taf fi ay fecc kat ak taf fi ñoo xam ne seen yoon nekkul sax si Aziz Dabala, ñuy wax rek si ñan, si nit yoo xam ne kenn xamu leen, kenn amul seen image, kenn amul seen photo, kenn xamuñ fu ñu dëkk. Ñuy wajajajaja rek. Ñenn ñi visibilité lañ ci doon bër. Bu ñu xëyee 10 heures si suba si la ñu nekk ba 5 heures du matin, kii yégee rek kee wàcc, kii yëg kee wàcc, wax yu daanu si saret lañ doon wax. Xam naa nag dinañ mer, mais man lijjantiwuma loolu, ñoom xam nañ loolu ci kali. Ku yëg jox keneen, ay wax yu daanu si saret, yu amul bopp, yu amul genn. Waly Seck moo rey Aziz Dabala, Youssou Ndour moo rey Aziz Dabala, Kumba Gawlo moo rey Aziz Dabala, Kaliphone moo rey Aziz Dabala, Mamadou Ndiaye moo rey Aziz Dabala, président Diomaye Faye moo rey Aziz Dabala, justice Sénégal ñoo rey Aziz Dabala. Yu amul bopp, amul genn, ay dof yuy waxtu rek, lu ñëw seen cuukeli rek ñu wax. Sénégalais yi dof yi tamit toog foofu rek di leen di déglu, di leen di tapoter rek, di partager, di dugg rek di wax ay waxu kasaw kasaw, waxu yi daanu si saret. Ku déglu rek xam ne ñii lu ñuy wax dafa mel ni yàlla ak yàlla yi, xamuñ sax lu xew, xamuñu sax lu xew. Si noonu après ñu ne way na sénégalais yi tamit participer, xawma lan, jox leen xaalis, après dañ koy jox famille bi. Si lu ma jot a dégg, sénégalais yi am ñu participer jox leen xaalis ay jamono, ba dégg naa xaalis boobu après dañoo ne woon pour avocat la, avocat bi nee na comme soxlaatul xaalis duñ ko jox famille beeg, coow li ne kur, xam nga xuloo bi am fii, jàppal bàyyil. Mais jamono jii nag dafa gën a pire, parce que man yaay Aziz Dabala moo ma audio tey, te dinaa leen tegal audio tontooguma ko sax, wax dëgg fa yàlla. Gis naa fan yii yëpp nag ñu bari ñu ngi ma si woon ne ma waxaat si, mais am na yoo xam ne du jar sax nga si wax. Famille bi ñoo war a jël seeni ay responsabilité. Ay nit demoon ne dañuy xeex ak Aziz Dabala, xeexal ko pour justice. Nit yooyu ñooy ëlbatiku ba di saaga yaayu Aziz Dabala. Ñooñu duñu ay nit. Man de seetaanum, waaye maire bi ci boppam moomu audio wax ma ko ne léegi dañ koy saaga moom ci boppam. Ñan ñoo koy saaga? Ñii doon toog naan justice pour Aziz Dabala. Mais loolu c'est finalement c'est compliqué. Moo tax ñooñu dañuy nëbb seeni kanam, kenn xamul ñoom ñooy ñan. Bu dee ñu ngi France, du ñu dox ci mbedd France yi, du ñu fësal seen bopp. Loolu yëfu caapataat la, yëfu góor jigéen. Man maa ngi nii, bu may wax ci Aziz Dabala wala wax ci Sonko wala ku mu neex, damay wone sama kanam. Bu ma dajal nit ne Kaliphone ngi nii, boo koy rey rey ko. Mais làkkatu ci ginnaaw ay compte di mbelelelele, di wax, di sosal ay nit, di yàq der, di wax lu leen saf, te lu ñuy wax dara maîtriser wul leen ko. Ça suffit, enough. Man yaay Aziz Dabala en personne moo ma contacté il y a 5 jours, 6 jours. Am na keneen ku ma contacté woon ne ma am na famille Aziz Dabala dañ bëggoon waxtaan ak man, parce que mbir mi tournure bu mu am, am na ñoo xam ne panel dañoo ne cagnotte nanu ba yor xaw ma ñaata million, mais dañoo ne duñ ko jox famille bi. Ma ne ah, du ñoom ñoo ko cagnotte, joxuñu famille bi, ngeen bàyyi leen ak yàlla. C'est simple. Xaalisu nit ku génn àdduna moom, ku ko lekk wala ku ko téye, xanaa sa rôle nekkuloon pour dimbali famille bi quand même. Amul kenn ku war a taxaw ne maa war a téye xaalisu Aziz Dabala. Dañ ko doon wutee avocat, mais jëlal xaalis bi jébbal ko famille bi. Famille bi buñ si wutee avocat xayran, buñ si wutul avocat yow sa jaan wàcc na, parce que au nom de Aziz Dabala la ñu wutee xaalis bi. Yàlla dëgg la bëgg. Wutewuñu xaalis bi au nom de Mamadou ou au nom de Pathé, danoo wutee xaalis bi au nom de Aziz Dabala, ne sénégalais yi Aziz Dabala ak Wali lañu bëggal avocat. Waaw, Aziz Dabala ak Wali lañu bëggal avocat. Sénégalais joxe nañu 100 francs, fukki dërëm, ba tey ngeen benn somme ne xaw ma ñaata million la. Waaw, somme boobu dajale leen ko ba mu nekk ci enveloppe, ngeen yónni nit ba kër ñam Aziz Dabala jox ko yaayam. Bu ko jëndee gerte mooma, bu ko jëndee màdd mooma, bu ko jëndee dàll mooma. Seen wareef daf ngeen ko yéene ngeen am. Mais mbir mi bunju nañu ba yaayu Aziz Dabala nga xam ne ku ko gis war ko yërëm, moom en personne ñu koy saaga.
Ngeen jël mbir mi di ñàqal nit ñi fayda, di dugg ci panel yi nekk ay 200 personnes, 180 personnes, mënu leen am 1000 personnes à la barre. Fanqal nit ñi, traumatiser nit ñi, wajajajajajajaj bu amul bopp amul genn. C'est parce que nekku leen Sénégal mbala nekku leen France wala Allemagne yu nit ñi xam. Fe fësal leen seen bopp, wane leen seen bopp. C'est très facile toog sa panel mbelelelele, après nga coupé. Booy dugg train sax muur sa kanam, booy dugg bus muur sa kanam. Dëggal leen seen bopp. Parce que man yaay Aziz Dabala en personne man moo ma contacté, te dama leen di tegal audio ngeen déglu yaay Aziz Dabala lan la ma wax. Déglu leen, ngeen tapoter live bi, ngeen déglu. Parce que nag tontooguma sax maire bi, xëy na heure bi guddi na, sinon dama ko doon woo si live bi, mais heure bi xëy na guddi na. Mu ngi ma yónnee audio bi depuis midi 42, mais dama génnoon ngoon bi nii laa ñëw déglu, mais tontooguma sax maire bi. Audio yeeg nii ñaari audio yi, mais tontooguma ko, mais dama leen di peleel ngeen déglu maire bi lu mu wax. Ay ndaw toog ci réseaux sociaux yi di dem bay saaga yaay Aziz Dabala. Maire bi xanaa ku ko nekkatul yaay massa du ay saaga nga ko war a def quand même. Nekk leen ay nit, nekk leen ay nit. Xanaa looy jaay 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 dëgër fit, mais doo toog tey di jël yaay Aziz Dabala di ko saaga. Man xaw ma ku ko saaga, mais maire bi moo ko wax. Donc ngeen déglu audio bi moo nekk nii.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah Kaliphone, man sa yaay maa lay woo di la nuyu, di la ñaanal jàmm, di la sargal. Woote bi nag wootu jàmm rek la ak jàqare. Man yaay xamu dëgg dëgg kal dama jaaxle na, waaye lépp na Yàlla la, lépp naa ko teg ci loxo suñu borom ba Yàlla. Man damay laaj rek kali nga xam nga ko waxe kali nu go ambassadeur la xama seen yooyu ngeen di ñuy def kanal yi ci affaire Aziz bi. Ba ambassade ñu ko engagé woon, ñu ko engagé tàndal ba ñu war a jël avocat, ñu téye xaas bi, ñu woote réunion, xale yi dem wax ak ñoom ba ñu war a yóbbu xaas bi, ñu téye xaas bi. Xale yi neen ni ngeen defoon ci Xuraysi suñu jaar saala Xuraysi de. Kon nag bi yoon suñu yóbbu xaalis bi kenn du xam avocat yi dañuy dem. Bu ñu demee suñu yóbboo xaalis bi ñu jox ñu reçu ñu ñëwoon leen, waaye bii yoon dañuy nëbbatu, ñu ngi téye xaalis bi dañ ko jox xale yi. Waaw, xale itam jàpp seen jàmbur beneen waaye ñi nga xam ñoo nekk ci réew mi xam di leen dimbali ba ñu am seen 500 000 yóbbu ba am nañu avocat. Léegi nag am na ñu woote démb naan daneen bu soobee Yàlla danañ mottali, bu soobee Yàlla avocat yi buñ waaye taxaw Aziz ana taxaw. Sant ñooñu ñëpp, sant naa leen, gërëm naa leen, sant naa leen, gërëm naa leen. Léegi nag ma ne xaaral ma woo la yow, ndax lii nga xam ne ma waa taxee sama kër gi Aziz avant may dee am naa terrain ba jënd sama bagage ba ñu clôturer ko ba pare. Yow Kaliphone Sall, ay da moo ma wax de xaalis bi nga doon yónnee ci kanam bi nga xamee ni bi Aziz gaañu na yëpp da ko jox sama beneen doom bi ñu mottali defar kër gi. Àggul sax sama beneen doom boroma ko wax moo ko àggale, waaye ñoom xamuñu. Waaw, Aziz moo ko dibité, man maa ko commencé te amoon naa ko. Waaw, dañoo amoon kër caare, kër gu mag, ñu jaay ko, ñu ko jaayee ko ñu jox ci héritage, ma jënd terrain bi fii. Yàlla def nag bi Aziz gaañoo di ngeen doon kañ justement yow moom lañ jël defaree fii, ndaxte Xuraysi dafa waxoon ni laajuñu dara, incha Allah bis bu pare ci affaire Aziz yi lu mu ci am dañ ko jox, moom mu ci dara. Yàlla dogal lii dogal. Waaw, léegi nag dem xama kakal ambassadeur la xaw ma, man sax xaw ma def ay kañitam ba am ay 5 millions ñu am xamalu ñu am. Léegi ñu war a dem ca avocat ba, ñu wax ay kaay daal taatee xaalis bi.
Ñoom ñoo xam, ñoom la, ñoom la desal. Man amul ma ci wax. Am na koo xam ne sax saaga na ma, xamuñu naa nga rasta.
Dégg mu ne am na koo xam ne sax saaga na ma. Maire bay wax yaay Aziz Dabala. Yéen ngeen ne Aziz Dabala ngeen di xeexal justice, ngeen di dem bay saaga maire bi. Maire bee ko wax de. Man seetaanu ma seen live parce que du ma leen seetaan, aw ma seen jot, aw ma seen jot. Yaay Aziz Dabala, naka la nit di toogee tey jamono ji naan daf koy saaga? Lan la leen def? Aziz Dabala ngeen doon xeexal. Bu ngeen demee bay saaga yaayam, lu tax ngeen di koy xeexal? Lu tax ngeen di jël photom di ko affiché? Génn leen si xeex bi, raxasu leen, dem leen. Kenn musu leen si woo, kenn musul yëkkat téléphone am woo ne ñëw leen ngay xeexal Aziz Dabala. Yéen a doon xeex te Yàlla tax. Bu ngeen demee bay mën a saaga maire bi, bu leen waxati yaay Aziz Dabala, ñëw leen wax si politique wala ngeen wax si football. Reewande ngeen nekkee, seen reewande gi nag dafa fekk ngeen sori. Waaye bu ngeen jegee woon Pikine gee, xam ngeen ne maire bi du ngeen ko saaga. Bu ngeen nekkoon ci France bi, ay nit xam leen, maire bi du ngeen ko saaga. Ak ku mënti doon nag, yéen ay nit ngeen. Bu ngeen demee ba maire bi toog di ne yéen a ko saaga, loolu la yaay Aziz Dabala mérité ci réew mi. Maire bi am naqar, doomam ñu rendi ko, sénégalais yépp de diaspora ba ci biir Sénégal yërëm ko. Ay mbaam yu tekkiwut salaamaaleykum doon wut buzz si deewu Aziz Dabala bi, di si wut xaalis cagnotte, jox leen xaalis cagnotte bi, joxewu leen. Ay wax yi dof, ku ne ngeen tuumaal ko si dee bi. Woykat ngeen tuumaal, fecckat ngeen tuumaal, théâtre kat ngeen tuumaal, journaliste ngeen tuumaal, tëggkat ngeen tuumaal, ñépp ngeen tuumaal biir Sénégal, te benn preuve amu leen ko. Di fen rek. Dof yenn yi tamit toog foofu di leen di déglu rek, di leen di partager, di tapotel. Yéen a leen war a boycott, yéen a leen war a boycott, parce que bu ngeen demee ba yaayu Aziz Dabala xolam di tàng jër si ñii di naan dañuy défendre Aziz Dabala, yéen ñii di leen di suivre, fu ñu taalatee live ngeen dox seen dox. Bu yàggee dinañu wax si football wala si làmb. Nekk leen nit, yabaate ngeen trop. Maire bi war ngeen tàngal xolam.
Waaye jërëjëf, man lu ma waay wax baal naa ko Yàlla. Duma am naqar, am naqar, am tiis. Sama doom dee, sama beneen sët dee, ñu nekk ca loola, mu nekk sama góomu xol.
Ah ah
Xama sama tey, xama sama ëllëg, nekk si ay panel. Man yaay xama loolu. Yar mag laa, waaye yar lan ma yare, teggin lan ma yare, sutura lan ma yare, teraanga lan ma yare. Caara gaar laa juddoo ba toll ni ma toll. Nit say ginnaaw raay ba li am di am li dogal suñu borom bala. Lu waay wax baax na, lu waay def baax na. Am na ñoo xam ne nag ci li ñuy wax, ndax man gëmatuma kenn kali. Dañu mottali Aziz avocat, incha Allah bis bu taxaw jotee dañ ci tax.
Maire bi mu ngi wax ba léegi dafa amee naqar. Maire bi rek mag bu mu mag rek feebar la, te si feebar la dëkk. Ngeen war ko di defal, di naxtaan ak moom, mu war di dégg lu neex. Ngeen di ëlbatiku di saaga maire bi, di saaga famille bi. Ngeen ne yéen yéenay défendre Aziz Dabala. Ku leen ko sant? Ay dof yuy taxawaalu, ay nit yoo xam ne mënuñu live ba am 25 personnes à la barre. Dof yi di leen di seetaan, man ñoom laa jéppi premier. Déglu leen maire bi, bu guddiwul dinaa ko jéem a woo, parce que ba ma audio man tontoguma ko, dama jàppoon depuis si ngoon, mais fale ma ubbee si live bi. Dinaa ko jéem a woo bu dee nekkul tëddul. Sinon tamit muy famille bi, bu dee ñu ngi fii, ñu def demande expliquer sénégalais lan moo xew. Bu ko defee sénégalais it xam. Ñu déglu maire bi ba léegi.
Ma lay laaj diggante doom ak yaay, loo ci xam ak loo ci man. Ah, nga dimbali ma, nga dimbali ma, dimbali ma. Sall, maa ngi toog jàpp sama njàmbur. Ñoom nag démb ba léegi ñu ngi fa toog di wax, amul lu ñu wax. Soo ko dégloo danga ko dégg. Amuñu lu ñu wax, téye nañu xaalis bi. Ñoom ñoo xam, ñoom la, ñoom la desal. Ñoo ko laaj man alal ku dee nga kañatal ko ba war a taxaw, nga téye xaalis bi naan nii wala naa waa nale. Amul luñ ci wax, ñoom la. Ku ko lekk yaa xam, ku lekku yaa xam, ku dee dee na ba pare. Yow nag boo xool ki dee ci biir suuf, bugg am at ci biir suuf, nga kañate pendant presque un an, léegi man at liñ la ci dimbali yépp, nga indi ay wax, di indi ay affaire ba téye ko, tëj sa kan sa panel la xaw ma, joxaat ñeen ñu tijji ko. Ñoo xam, ñoom la. Moo tax ma ne xaaral ma woo la wax la. Sant naa la, gërëm naa la. Waaye li mu wax dégg naa ko. Ngeen kër gi biñ koy taxawal Xaalis bi xale joxoon ci dëj bi, avocat yi ñu dundal lekk xaalis bi, du ñu dimbali plaider ñu jël xaalis bi dugal ko fii. Nit ku ñuul nag moom moo soxor, ki moo soxor la ñuy wax duñ ko def. Bi ñuy jaaree fii defar lu baax, ñaar di nga jaar fii def lu bon. Waaw, boo dégloo nag da nga dugg ci paax. Waaw, yow mi débuté lu baax, débuté rek. Waaw, jusqu'à la fin, waaye dem ba ca biir changer verdict, changer méthode yàlla. Sall, maa ngi lay nuyu, di la sant, di la gërëm. Taxawaay bi ci taxawoon na gis naa ko. Waaw, man xaw ma lu bon, xaw ma wax ko nit lu bon. Sama doom dee na, sama sët dee na, fekk leen ci appartement rey leen, ñu ngi ciy dox boobu ba léegi. Ku ma mënul dimbali, bu ma waxal wax bu ñaaw, bu ma saaga. Xama rasta la, xama dégg naa nu may saaga ba seen waa panel bi naan ko yaa saaga yaay Aziz.
Dégg di taal seeni ay panel di saaga maire bi, yaay Aziz Dabala. Li la mérité si yéen ñii taxawoon ne yéen yéenay défendre Aziz Dabala, di tànqal nit ñi de 8 heures ci suba ba 5 heures du matin. Am Wally Seck moo ko rey, Youssou Ndour kay moo ko rey, Baaba Maal kay moo yónnee nañ ko rey, Diomaye Faye moo ko woon kay nañu rey Aziz Dabala, Ndeye Gueye feccikat kay moo ko rey, kii nga xamante ni mooy Abou Cuballo kay moo ko rey, Demba Gise kay moo ko rey, théâtre kat boobu Saneex moo ko rey. Ay wax yu dof, ay wax yu daanu si saret, moo ko rey, moo ko rey, moo ko rey. Ngeen toog ci biir àll bi, tekkiwu leen salaamaaleykum ci Europe bi. Bu ngeen tekki woon da ngeen di taal seen live, wone seen kanam, jàkkaarloog ñii, mais di làqatu. Ku leen sant lii? Lan ngeen di gagné si lii? Kañotal ngeen nit ku dee. Yéene bi mooy lan? Pour wutal ko avocat. Mais li ngeen am si cagnotte, jël leen ko ngeen jox ko kenn si famille bi. Ngeen taxaw live ne cagnotte nañu 5 millions ou 10 millions ou 3 millions, jox nañ ko famille Aziz Dabala, seen jaan wàcc. Ngeen am si Yàlla, am ci yonenti. Ñoom buñ ko lekkee ñoom la, buñ ko xottee ñoom la, luñ si mënti def ñoom la. Mais def ba pare di teg seen condition ne famille bi nii lañ war a def. Yéen yéenay ñan ba di wax loo famille bi nii lañ war a def? Famille bokkoos yaa war a xool famille lii la war a def, warut a def. Famille jàmbur yaay wax famille bi lii la war a def. Lu seen gàtt si loolu, lu seen yoon? Yéen est-ce que ay nit ngeen? Bu dee ay gor ngeen, bu dee ay nit ngeen, warutu leen tudd turu Aziz Dabala seen panel. Bu dee ay nit ngeen nag, mais heureusement du ngeen mala sax leen gën. Amu leen benn argument, wax ju sew, ay saaga, ay yu ñàkk fayda. Fii da ngeen fi dàq saaga kenn, da ngeen mën a jàkkaarloo kenn poñe ko saaga ko, toog sa ginnaaw panel di saaga, di nëbbatu ay yenn xale yi caga su sew si wajajajajaj wajajajajaj wajajajaj. Kan ngeen dajal si mbedd bi rek poñe ko saaga ko? Pikine gee bu ngeen fa dëkkoon, gaa yi xam fii mooy seen kër, ngeen xam lépp dëgg la. Yéen ñii di nekk si panel yi di si saaga yëpp, ku ñu xamoon sa kër Pikine di nga gis descente bu garaaw seen biir kër Pikine. Nekk Europe taxu te rëcc de. Gars yi mën nañ def descente sa kër yaay, takk sa yaay fii, takk ko si garab ba sa yaay woo la ne la lu tax nga saaga famille Aziz Dabala. Yéen reewu leen sax, gars yi xam nañ ñu mu fay doxee Sénégal gay de. Yabaate ngeen. Maire bi dama xamul heure bi est-ce que guddiwul, ma jéem ko woo rek bu dee décroché na, parce que man tontoogu ma ko sax si lii. Sénégal xaw ma ndax guddi na wala guddiwul, ma jéem ko woo mu wax, sinon famille bi.